Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm si Yamliha Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay collaborer sa compte Wave ak sa Orabank quoi. Naka ngay collaborer sa compte Wave ak sa Orabank, maanaam naka ngay jëlee sa xaalis si sa Wave du def versement sa compte banque te doo déplacé wu quoi. C'est trop facile, da ngay dem si banque bi, si ñu la defal banque, nga laal, nga wàcc ba gis fii suuf, nga gis Orabank bi, nga laal Orabank. Maa ngi bee. Boo ñëwee Orabank ngi nii. Boo laalee Orabank day am code bu mu lay wan ni code bii nii mooy FMPG boobu noonu. Boobu ngay jël, nga dem Orabank bi la gën a jege, ñu activer la ko ak sa compte bi, nga xam ne da ngay mën a toog def say versement foo mën a nekk quoi. Waaw, foo mën a nekk da ngay def sa versement, yaa ma gën a xam. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné, parce que cloche de notification, partager vidéo. Jaa ngeen jëf.